Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi fatiri samawati wal ard, alwahidi samad, allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ci yowmal jumaa. Comme ni ñu koy defee saa su ne, chaque ajuma benn mbokk day ñëw jukki benn mawdo pour ñu mën a fàttalente ak jëriñante suñu biir. Tey nag ñi indi benn mawdo boo xam ne dari mawdo boo xam ne mën naa nekk suñu njariñ àdduna ak àllaxira, te mooy at tariq ila saada fi dunya wal axira, mooy yoon bi nga xam ne nit ki mën na cee aw pour mën a texe àdduna ak àllaxira. Bala ñoo ñëw ci thème bi nag, dañuy leeral awalan lan mooy as-saada suñ ko waxee ci luga. As-saada suñ ko waxee, kalimatu saada mën nañ ko wax jublu ci al-fawz, mooy texe. As-saada mi bàyyi ko ci saad, mooy masdar bi, said mas'ud mooy ci maf'ul bi. Mañ ko wax jublu ci al-fawz, mooy texe. Comme masalan su ne woon saadatu daarayni, boobu saada googu texe la fi firi. Kalimatu saada tamit mën naa ñëw firi al farax wa surur, mooy mbégte. Mën nañoo ñëw jublu ci al farax, comme masalan su ne waa ji de saara bi saadatin laa xadda la, mooy nit ki de yëg na am mbégte moo xam ne amul fu mu yem. Saada googu al farax nga koy firee wa surur, waaye doo ko firee al fawz. Ba léegi kalimatu saada mën naa ñëw jub di firi al mubarak. Al mubarak, comme su ne ay laylatun saida wala ñu ne jumaatun saida, bu baa day firi al mubarak. Ba léegi kalimatu saada ba léegi mën naa ñëw ju jublu ci comme masalan su ne asxaabu saada, mën nañ koo wax jublu ci ngir màggal koo xam ne dafa yor daraja wala daraja sulta wala dafa équipé benn poste boo xam ne dafa mag lool, ba tax ñi koy boole ci asxaabu saada. Kon kalimatu saada mën naa firi lu ne, waaye bokk na ci bi gën a siiw mooy bi firi bi nga xam ne moom la njëkk a wax, te mooy al fawz. As-saada suñ ko waxee nag istilaaxan mooy leen wa suurul insaan bi raaxa wal irtiyaaxu nafsi wa insiraaxu sadr wa tumaninatul qalb. As-saada suñ ko waxee ci istilaaxan, yëg-yëg la goo xam ne benn yëg-yëgu mbégte la moo xam ne nit ki moo koy am ba tax xelam di dal ak xolam, mooy safaanu alxusn. Benn yëg-yëg la loo xam ne mbégte lay nekk, nit ki moo koy am. Benn mu def loo xam ne da koo jural benn mbégte, mën nañ ko woowee saada, wala mu najaax ci dara ba tax ñu tuddee ko nit ki de saayid la. Ba léegi buñ jàllee ci xamle la mooy as-saada, dañuy leeral bala ñoo dugg ci at tariqa ila saada, yoon bi nga xam ne moo la nit ki mën a jaar pour texe. Dañuy leeral lan mooy saadatu dunyawiya as-saadatul uxrawiya. Saadatu dunya suñ ko waxee mooy lan? As-saadatul uxra. As-saadatu dunya suñ ko waxee tekkiwul ne mooy am alal wala sarwatul madiya, ndax nit ki mën naa nekk saayit ci àdduna te du am alal. As-saadatu dunya suñ ko waxee mooy nit ki am sixa wala afiya.
As-siha wal aafiya. As-siha mooy jàmm, mooy wér bu mat sëkk, wal aafiya ak jàmm. Kon nit ki mën naa am alal ju bari te du am saada. Mooy lan? Mi ngi dëkk ci ay njàqare, wala mbooloo mu bari ñu ngi koy topp, toujours mi ngi xalaat xaalis bi fu muy dugg wala dara. Loolu du indi tumaninatul xalb, te saada daay aajo woo tumaninatul xalb. Kon saada, nit ñu bari dañuy jàpp ne mooy sarwatul madiya wala alal ju bari wala loolu. Kon loolu lañuy tuddee as-saadatu dunya, mooy as-siha wal aafiya. Kon du caagi ne ci daraja lañ mooy ci daraja ju kawe moom lay teg as-saada wala siiw wala dara. Nit ki mën naa siiw ba pare te du nekk saïd. Kon loolu mooy saadatu dunya suñ ko waxee, as-siha wal aafiya wa tumaninatu qalb. Lan mooy as-saadatul uxrawiya? Mooy saadatul uxra, mooy saada bi nga xam ne moom la ñëpp xam, te mooy ad-daim bi nga xam ne mooy sax. Boobu suñ ko waxee mooy al fawz wala texe àdduna ak alaxira, texe alaxira, moom mooy saadatul alaxira. Ndax dañ ne nit ki bu ñëwee ci àdduna, dañuy bind, Yàlla day bind maanaam risque yi, wërsëgam ni muy toll ci àdduna, ak diggam, ak jëfam, ak ba xam saqi lay nekk wala saxit. Mooy koo xam ne ba xam saqi lay nekk, texet lay, ku texet lay nekk, sawar la jëm, wala koo xam ne ba xam saxit lay nekk. Te saxit googu lu ñu ci jublu mooy saxit àllaaxira, mooy saxit gi nga xam ne mooy sax. Kon loolu mooy as-saadatul alaxira. Waaye saadatul alaxira nag, saadatul uxra ba uxrawiya, bala nga koo am faaw nga jëf ko ci àdduna, faaw nga jëf ko ci àdduna. Kon as-saadatul uxrawiya mooy texe gi nga xam ne mooy tax ba sa balaa sa ëllëg ci jëf yu baax ëpp sa balance bi nga xam ne moo ci la bon, ci loolu bon nekk. Saada googu bala nga koo am faaw nga jëf ko ci àdduna. Ni nga koy jëfee ci àdduna nag mooy nga jëf lu baax, def lépp loo xam ne Yàlla mi ngi koy digle ci lu baax, ak lépp loo xam ne mi ngi koy santaane, lépp loo xam ne da ko tere ci lu bon nga fexe ba bàyyi ko. Ci noonu nag ci la ñuy duggee ci lan mooy wala ban yoon la nga xam ne mooy tax ba nit ki mën a àgg ci saadatu dunya wala axira. Yoon yi bëri na lool, ndax nit ki su defee lépp loo xam ne moo ko war rek, ak saadaam dana mën a taxaw wala dana bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dig àjjana ëllëg. Kon yoon ñi mën a aw pour mën a texe ak àdduna ak àllaaxira bëri na. Dañ ciy indi ay, dañ koy tënk ci ay points rek ngir njëkkante waxtu wi. Ba ca njëkk mooy al ilmu wal amal. Al ilmu wal amal, al ilmu xam-xam, wal amal ak jëfe ko. Bokk na ci yi nga xam ne mën na laa yóbbu ci saadatu dunya wal axira, ndax al ilmu wal amal mooy miftaaxu saada, mooy jaaruwaay bi nga xam ne nit ki mën na koo aw pour mën a texe àdduna alaxira. Ndax al ilmu, nit ki su jàngut du mën a jaamu Yàlla, wala ab jaamu Yàlla du wér, du wér, du wér comme ni mu war a wéree. Nit ki bu jàngut tamit, bu jàngee tamit te jëfewu ko, day mel ne ak xam-xamam naxasaay na, ndax jàng mi du ko jariñ dara, day mel ne habaa mansuur, comme ni koy Yàlla di waxee, day mel ne habaa mansuur. Kon ala boole al ilmu wal amal dana tax ba nga mën a texe àdduna ak alaxira, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, Cheikhul Xadim ne wal ta'laman, fi mu wax ci Masaalikul Jinaan, wal ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Kon bayit boobu day tegtale ne al ilmu wal amal, nit ki bu ko boolee rek mën naa aw ci yoon wi nga xam ne moom lay texee àdduna ak alaxira. Ba ca njëkk nag, ba ca tege nag mooy deuxième point bi, mooy al iman billah.
Al iman billah war rida bi qadaa illahi taala. Ba ca tege mooy gëm Yàlla, gëm lépp loo xam ne Yàlla moo ko dogal, moo xam ay la wala mbégte la. Ba tey ba léegi ñi ngi nekkoon ci deuxième point bi, te mooy al iman billah war rida bi qadaa illahi taala, mooy fexe ba gëm Yàlla ak nangu lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko, moo xam yiw bu wàcc ci yow la wala ay bu wàcc ci yow. Ba léegi boobu tamit dana bokk ci yi nga xam ne mën na laa indi ci saadatu dunya wala axira, ndax nit ki wërta lu ko dal rek, comme masalan lu ko dal ci ab ay, moo xam feebar wala dara, muy salit. Salit baaxut ci mu'min. Nit ki lépp lu ko dal rek ci lu ay da ko war a muñ te xam ne Yàlla moo ko wàcce ci moom, te xam ne moo gën ci moom. Bu ko Yàlla wàccee dara mu nekk mbégte nag, mu sant ko ci te fexe dolli ak gëm Yàlla, te xam ne mën naa bis mën naa ñëw Yàlla nattu ko ci alalam wala nattu ko ci faatu ci ay mbokkam. Kon bokk na ci al iman billah wa rida bil qadar. Bokk na ci ay yi tegtale ne nit ki bu gëmee Yàlla mën na koo indi ci saadatu dunya wal axira. Buñ demee ci suratu Nahl, Yàlla bi mi qala Allahu taala: man amila salihan min sakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'lamun. Kon loolu aaya boobu day tegtale ne nit ki bu jëfee lu baax te ànd ci gëm Yàlla, Yàlla dana ko may saadatu dunya, may ko saadatu alaxira, xayaatun tayiba ci àdduna, mooy xayaatun saida. Te boo ëllëgee tamit danañ ko fay lépp loo xam ne jëfoon na ko ci lu baax ak lépp loo xam ne bàyyi woon na ko ci lu bon. Ci beneen barab tamit Yàlla mi ngi feddali ci ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, bu ëllëgee sag fay mooy ajana. Mooy fi mu naan: man amila sayyi'atan fala yujza illa misliha wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluuna aljanna yarsuquuna fiha bi xayri xisaab. Kon ay yëpp day tegtale ne nit ki bu àndeek ak gëm Yàlla, gëm gu wér, ba pare tamit nangu lu Yàlla dogal, moo xam yiw la wala ay la, boobaa tamit dana bokk ci ñi nga xam ne danañ texe ëllëg, te dana bokk ci ñi nga xam ne danañ dugg àjjana ëllëg. Bokk na ci li tegtale iman billah googu ba léegi, xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan: ajaban li amri mu'min in amrahu kulluhu xayr wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Te mooy lan? In asabathu sarra sakara fa kaana xayran lah, wa in asabathu darra sabara fa kaana xayran lah. Bokk na ci li nga xam ne mooy moom la jullit bi war a taqoog. Jullit bi daa war a nangu dogal Yàlla ba nga xam ne bu Yàlla wàccee ci moom mbégte, bu Yàlla wàccee ci moom xéewal, moo xam xéewal yuñ gis wala moo xam xéewal yuñ gisut, mu sant ko ci te xam ne moo gën ci moom. Bu Yàlla wàccee safaan wi tamit, te mooy lor, mu muñ ko te xam ne moo gën ci moom. Loolu moom la xadis bi wax ne: in asabathu sarra sakara fa kaana xayran lah, wa in asabathu darra fa kaana xayran lah. Buy fexe bay def li nga xam ne moom la ko Yàlla digal, boobaa dana am saadatu dunya wal axira. Ba léegi fii Yàlla wax naan ñi nga xam ne dañoo def lu baax ba faatu, bu ëllëgee seen dikk mooy àjjana. Bokk na ci fii Yàlla saxal na ñi nga xam ne ñoo texe àjjana lañ jëm, mooy ci sóoratu Suratu Furs kii mooy ci isibu ila Madyan fi mu naan: wa ama allazina saidu fa fil janna xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard. Kon foofu day wane ne ñi nga xam ne dañoo seen dund gépp dañ ko def ci lu baax, bu ëllëgee seen fay mooy àjjana. Safaan bi tamit, wa ama allazina saqu fa fi naar lahum fiha safirun wa sahiq, mooy ñi nga xam ne seen dund gépp defuñ ko ci lu baax, donte sax masalan dañoo am alal waaye investir ko fu baax, maanaam defuñ ko fu baax, wala Yàlla may na leen daraja waaye jëriñuwuñ ko, wala Yàlla defal na leen jàmm waaye santuñ ko ci, wala Yàlla defal na leen loo xam ne waroon nañ ko cee defee lu neen leneen loo xam ne mën na leen a jëriñ àdduna ak àllaaxira te defuñ ko. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy asqiya yi dëgg, ñi nga xam ne ñoo texee di dëgg. Kon yi ma lim noonu mooy point yi nga xam ne nit ki bu ci jaaree mën na koo jëriñ àdduna ak àllaaxira. Kon as-saada du ceegi ne nit ki dañ ko koy wutal, moo koy wutal boppam. Nit ki kem lam jëf rek li leen koy faye, ci leen koy faye. Nit ki bu jëfee lu baax, lu baax lañ koy fay ëllëg. Bu jëfee lu bon, lu bon lañ koy fay ëllëg. Wa anna al insana illa ma saa, nit ku ne ak lam jëf. Wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahul jazaa al-awfaa. Su nekkoon ci àdduna di mooy Yàlla te du def lu baax, bu ëllëgee tamit ci nga xam ne fa mooy Yàlla nekk fa la ñuy nekk, fi ñi nga xam ne ñooy àndandoo seytaane ci lay bokk. Su nekkoon ci àdduna di def lu baax, maanaam lépp loo xam ne Yàlla digle na ko mi ngi koy def, lépp loo xam ne Yàlla tere na ko mi ngi koy bàyyi, bu ëllëgee ci tamit te ña nga xam ne ñoo soxadaay ca lay bokk. Kon loolu mooy as-saada, loolu mooy yooyu mooy yoon yi nga xam ne mën nga cee aw pour mën a texeeg àdduna ak àllaaxira. Kon dañuy taxawal foofu rek, ndax yoon yi mën a aw pour mën a texe àdduna ak àllaaxira moom bëri na. Yii rek da cee gën a fees rek, waaye yoon yi mën a taxaw àdduna àllaaxira bëri na. Kon pour njëkkante waxtu bi dañuy taxaw foofu ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من العذاب الأليم والفوز بالنعيم المقيم العميم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، لأنه يهدي للتي هي أقوم، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه صراط الله القويم الموصل إلى الله وإلى سعادة الدنيا والآخرة. فدين الإسلام عباد الله دين كامل في العبادة ودين كامل في المعاملة. فلقد هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، حيث كون هناك مجتمعا إسلاميا راقيا، وربى هناك جيلا متدينا وملتزما بأحكام الله تعالى. فكانوا أمة أدهشوا الدنيا بآدابهم وعدالتهم وبأخلاقهم ومعاملاتهم الحسنة. فوصفهم الله عز وجل في ذكره الحكيم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. فكانوا أمة ذاقوا حلاوة الإيمان وحلاوة السعادة الحقيقية والسكينة الدائمة في هذه الدنيا وفي الآخرة.
Fa xaazu bi dalika fadla qawlihi azza wa jalla fi dikri alxakim: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bilma'rufi wa tanhawna anil munkar. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax subhanahu wa taala, di yeesal ne innahu ala kulli shay'in qadir wa innahu waxdahu rabbul ibadi wal bilad. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel ci bis bu mag bi nekk di yowmul jumaa, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ci ñaan bu baax, di dénk suñ bopp, dénk leen bu baax ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ragal Yàlla mooy tënku ci ndigal Yàlla yi ak bàyyi ay tereem. Kon ragal Yàlla du baat bu ñuy wax, waaye jëf la. Jëf la ci bu ñu wéetee, jëf la ci buñ wettalikoo ci biir nit ñi. Suñ borom subhanahu wa taala dénk nañu ko ay yoon ci alquranul karim: wa iyaaya fattaquuni. Loolu dénkaane suñu borom subhanahu wa taala la, ñu di ci góorgóorlu bu baax a baax, te ci la ñu rawaatee ci tey ak ëllëg. Suñu borom nee ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib. Dafa mel ne dañuy dund ci at boo xam ne at bu jeex la ak at boo xam ne day tàmbali. Mu nekk loo xam ne war nañ ci def ay jàngat yu baree baree bari, da jël def ci it ay fàttali yu baree bari yoo xam ne ni danañ ci jëriñu ñun ñëpp, ñu xam yan taxawaay lañ ci war a am. Doomu aadama bu fekkee suñu borom daa dogal nga fekke at boo xam ne jeex na ak at buy tàmbali, war nga ci jële ay jàngat, jële ci ay bind yu baree bari. Waroo toog rek daan ne at bi jeex na, tàmbali war nañu beneen at. Comme seytaane li mu lay fàttaloo yu mel noonu, xeeti seetlu yooyu doo ko seetlu, waaye da nga war di ko seetlu bu baax a baax, xam ne ab at bu jeexee bokk na ci liñ ko war a jële mooy adduna si ni mu gaawee. La benn bindkat waxoon ne jamono ji dafa gaaw ba day mel ne lu tàmbali rek jeex. Ab bis bu ñu xëyee bala ngaa xalaat sax bis bi jeex, ab weer bu tàmbalee jeex, at bi doo xam fan lay jaar. Loolu dañ ko war di yëg, di ko bàyyi xel bu baax, ndax xaaru la li ñuy wax al waxtu la yantaziruka, adduna si xaaru kenn. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax, xam ne moom mi ngi dem. Loolu nag ñu di ko seetlu. Waaye tamit nga bàyyi xel ne it at bi nga xam ne fekkoon nga ko mu jeex, beneen at ñëwaat, am na lu wàññeeku sag dund lu man 300 bis yu tegal. Xam nga loolu tamit du lu ndaw, loo xam ne lu wàññeeku la ci li nga war a am ci àdduna. Loolu tamit da nga koy bañ a fàtte, da nga koy jàngataale ci bu at jeexee. Bul ne rek maanaam fekke na at bi, waaye bàyyi xel ne am na lu manqué ci li nga war a am ci àdduna, loo xam ne nii lu baree bari la ci ay bis. Loolu tam bu ko fàtte. Loolu tamit nga war cee def ñu tuddee muhasabatu nafs, mooy ku ci ne wéet xool at bi jeex, lan laa ci def ci lu baax ak ci lu ñaaw, lan laa ci war a dabaatal. Ndax même li ci nit ñi xamu tamit, Yàlla moom xam na lépp. Lan laa war a defaraat, lan laa war a dabaatalaat ci li des, loolu tamit ñu bañ koo fàtte. Lan laa war a tuub ci loo xam ne def naa ko te muy bàkkaar, nga xam ne xam naa ko donte nit ñi xamuñ ko, ca ma war a gaaw tuub ko, loolu tamit ñu bañ koo fàtte. Waaye dañ koy jëlee ba tey tamit bàyyi xel sant ci Yàlla it bu la Yàlla dimbalee nga fekke at bi jeex. Ndax ñaata nit ñoo fekke woon daaw, nga xam ne ñoom fekke woon nañ ko, ku leen waxoon ne waxtu wi du leen fekk, ñoom duñ ko xam, duñ ko gëm. Yow nag war ngaa yëg loolu tamit, ca ñooñu ñu ci bari xam nga leen, bi seen nga ngay gis lu mel noonu. Loolu tamit nit ki bu mu fàtte ne loolu tamit xéewal la, li ñuy tuddee ni'matul wujud, Yàlla bàyyi la fi nga nekk fi. Ñooñu ñëpp dem tamit du caagi ne seen coobare moo leen yóbbu, waaye loolu force la. Kon loolu nga sant ci Yàlla bu baax tamit ci loolu. Loolu bokk na ci liñ ci war a jëlee. Waaye tamit bokk na ci liñ ci war a gën a bàyyi xel bu baax mooy tamit jëmm ju ñëw rek joo xam ne day mel ne jëmm ju muuru rek, joo xam ne xamoo la lay indaale. Suñ borom rek moo xam lan la denc. At buy ñëw wala bis buy ñëw lan lay indaale doo ko xam. Ab jullit li mu am rek mooy ñaan suñu borom ak di ko yaakaar, waaye lu lënt la. Loolu nag kon tamit nga di yëg loolu bu baax a baax. La benn waykat waxoon ne asadiqan faturtaja am aduwan fatujtanab. Boobu mi ngi wax ak benn at boo xam ne day at bu bees buy tàmbali, dana xaw ba xam ndax Sama xarit ngay doon, mooy da ngay nekk xéewal ci man, wala da ngay nekk ab noon ci man. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Adduna sépp nag ñoo ci war a jàngat bu baax. Atum islam am na, te mooy bi nga xam ne mooy muharram, nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam gàddaayoon ñëw Madina Munawwara, nga xam ne mooy at bi tegtale islam dëgg-dëgg. Boobu tamit jullit ñi war nañ di ko gën a jàpp, di ko téye bu baax. Waaye at bi nga xam ne mooy tàmbali tamit, ab yonente moo ci feeñoon, mooy Seydina Isa alayhi salaam. Ca ñun jullit ñi, suñu borom ci boppam daf ñoo digal yonente yépp ñu fonk leen, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ca xissab juddu Seydina Isa mi ngi alquranul karim. Moo tax ñun jàng liñ ci war a jàng rek mooy bind yi ñu ci war a jële moo am solo ci mooy li am solo ci ñun. Yan taxawaay lañ war a am ak yan mbir lañ war a taxaw ba nga xam ne li nga xam ne moom la ñëpp soxla mooy lu ñu tuddee as-saada, te mooy nit ki am kontaante ci àddunaam, nit ki am mbégte ci àdduna. Loolu Yàlla defal la ko ci tey ak ëllëg. Ca loolu lu Yàlla am la, loolu suñu borom rek moo ko am. Da nga gis ne bu bari alal lool, waaye saada boobu du ko am, mooy xol bu kontaan bi ak xol bu bég ak li ñu tuddee xol bu dal. Loolu secret suñu borom subhanahu wa taala la boo xam ne moom rek moo ko am. Suñu borom nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, mooy moom rek moo ko am. Kon loolu ci Yàlla lañ koy wut. Naka lañ koy wute ci Yàlla? Mooy Yàlla moo rëdd yoon wi ñu jaar ba am ko. Ndax li koy tegtale mooy nit ñi liñ jàpp ne moo koy joxe, lu ne gis ne nit am ko ba nag kitewoon mi ngi wërat loolu. Day gis koo xam ne day dem alal ju ne am na ko, jóge ci këram ci kaw daanu ci suuf, daal di faat boppam, te fekk kër gi nga xam ne fi la jógee moo ko moom. Kër gi lépp lu ñu dundee rek ci dund gu neex mi ngi ci biir, waaye da ko faa bàyyi. Kon kooku lan moo ko naqari ba mu def loolu? Lan moo ko naqari? Waxtu ne ngay déggee xeexoo yu mel noonu di wane ne kon as-saada mbir la moo xam ne Yàlla rek moo ko am, te ci diine lañ koy amee ak ci jub. Sëñ mag bi waxoon na ne wa'lam bi anna wal ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Saada boo ko soxlaa mooy li ñëpp wut ci àdduna, te mooy nga am mbégte, am sa xel dal, nga am jàmm. Loolu mi ngi ciy xam, waaye mi ngi ciy jëfe. Xew-xewu juddu Seydina Isa nag ñaar la làmboo, mooy waajuram di Sayyidatina Maryam ak moom ci boppam. Adduna si booy xool dafa composé woo ci ñaar, muy góor ak jigéen, ñoo ñi dëkk ci àdduna. Loolu tamit dañu war a sàmmonte ak loolu continuer, ndax loolu suñu borom tërale àdduna si, góor ak jigéen. Loolu ñu bàyyi xel ne loolu mooy tànn suñu borom, mooy li nga xam ne tamit moom la tërale àdduna si. Waaye dañ ci war a jële ay royukaay ci ñoom ñooñu, ndax suñu borom moo wax ci Alxuraanul karim ne wazkur fil kitaabi Maryama. Kon loolu ñun julli ñi mënuñ ko ñàkk jàngat, ndax suñu borom moo ko tudd ci Alxuraanul karim, tagg ko ci ay melokaan. Loolu képp kuy jigéen tey jullit, wala képp kuy jigéen di dund ci àdduna rek, war ngaa xool ci moom moom tamit ci taxawaayam. Suñu borom bokk na ci melokaan yi ñu tudd ci moom, mooy nekkoon soxna soo xam ne li ñu tuddee al mar'atul afifa, mooy koo xam ne dafa sàmm, nga xam ne xalaaturi def ak mooy Yàlla. Moo tax mu wax walam aku baghiya, suñu borom moo ko nett ne Sayyidatuna Maryam loolu la waxoon. Bépp jigéen te mën ngaa fexe ba wormaal sa bopp, sàmm sa jëmm ba nga xam ne képp ku la jéem a sàkk wala kuy jéem a wut ci yow loo xam ne bokkut ak li Yàlla digle, nga wax ko walam aku baghiya, comme ni Sayyidatuna Maryam waxe woon, tontu woon ko ku tedd kookee. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo jëlee ci moom. Képp kuy jigéenu julli tamit roy ko ci moom bu baax a baax, waaye roy ci moom tamit di julli ak di jaamu Yàlla. Jigéen ñu bari dañu jàpp ne rek maanaam jaamu Yàlla ñoom bokkuñ ci, te fekk nag war nañ koo xool gi soxna soosu bu baax, ndax yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Kon loolu tamit soxna yi di gën a bàyyi xel loolu, xam ne ndénkaane suñu borom subhanahu wa ta'ala la. Nga ni loolu mu am nag ba suñu borom wax nañ ñun julli ñi nañ koy bàyyi xel. Moo tax nga gis sëñ bi jagleel ko tagg, te xam ne loolu jafe la. Xasida fusti bi zarfil xasanaat, kooku Sayyidatuna Maryam ci moom la ko jëmale, di wax ci moom wax ju rafet, wax ci moom tamit wax ju kawe kawe. Defe naa ko jàngat xasida koo gis li mu wax ci moom. Bokk na ci li sëñ bi wax ci moom, yaquudu ni li madxiki maa anki fadlan qad xuki. Li tax man sëñ bi may wax ci yow Sayyidatuna Maryam di la tàgg mooy li la Yàlla wax ak li la Yàlla jagleel ci ngëneel. Ki suñu borom moo ne ko inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Loolu nag kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Shakara rabbuna al karim sha'naki shukran la yarim. Ci loolu waskur fi kitaabi Maryam da koy tegtale bu baax a baax. Loolu kon jigéen àdduna sépp war nañoo jàngat xeexoo boobu, ndax at bu bees bii dugg moom Sayyidatuna Maryam moo ci amoon doom. Juddu googu nag dafa nekk juddu gu tedd goo xam ne day mel ne àdduna sépp moo tax mu barkeel ba daanaka lu ëpp ci àdduna si ci la ñu sukkandiku ci wàllu taarix. Boobaay léegi 2000 la 2021. Waaye Sidna Isa mi nga xam ne moo ci feeñoon, nga xam ne mooy doom ji, kooku it góor ñëpp war nañoo am taxawaay ci moom, roy ko bu baax a baax, ndax suñu borom ci bopp mi tudd na ko ay yoon ci alxuraanul karim, teral ko ay teraanga yu rëy rëy yoo xam ne nii maanaam tedd nga mënu ko weesu. Loolu nag day mel ne képp ku bëgg a nekk saïd, maanaam texe wala am tawféex ci àdduna, xoolal ci taxawaay yoo nga xam suñu borom dénkoon na ko moom. Moom nee ne wa awsaani bis salaati wa zakaati. Kon julli bokk na ci lii tax nit ki am li bëgg tey ak ëllëg, ndax Sayyidina Isa suñu borom dénkoon na ko bu baax a baax, fonk julli yi ak wormaal ko bu baax, fonk joxe li ñu tuddee musaadatul axarin, kenn ku nekk rek képp koo tane nga dimbale ko ngir yàlla. Loolu bokk na ci liy jural nit ki tawfiix ci tey, di ko jural tamit ëllëg. Wa barram bi walidati, waajur tamit, surtout waajur wu jigéen, nga doon koo xam ne xoolal kooku Seydina Isa ni mu toll, waaye teewut waajur bu jigéen mu doon koo xam ne rek day toroxlu ci wetam, fonk ko, wormaal ko ngir yàlla. Loolu tamit bokk na ci li ñu war a bàyyi xel bu baax. Waaye tamit xam-xam, jàng, loolu tamit, ndax wa yuallimuhul kitaab. Waaye bokk na ci it xusnu nawaaya, te mooy rafetal ay yéene sa xol, nga fexe ba bu ci yéene kenn lu ñaaw. Nit ki bu bëggee nekk ku texe, am tawféex ci àdduna, xol bu dal, da ngay fexe ba ubbi ko ci sa xol, ñëpp rek nga yéene leen lu baax, comme ni ko Seydina Isa defe woon moom, nga xam ne waxoon na ay nitam ne leen yonent bi ñëw sama ginnaaw di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi leen yëgal mbiram, wax leen ko, bu ñëwee nañ ànd ak moom topp ko. Wa mubassiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wax ko ci yeneen téere yi ko jiitu woon yépp, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawra. Nga xam ne kon kooku xolam nangul na yonent yépp, ubbi na xolam tamit yéene ñëpp lu baax. Loolu tamit ñu war koo roye ci moom. Yaa nañ suñu borom dimbali bu baax a baax, te jéggal ñu, te sutural ñu bu baax a baax, te faj aajo julli ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.